100 000 tajalli, 100 000 tajalli yi ko Yàlla di def tajalli ci benn xef laa wax de, benn laxda. Cheikh Tidiane nee ne wa yuaddi wazaifa kulli wahidatin minha. Man nag li ma bëgg ngeen bàyyi ci xel en tant que taalibe Baay, te lii di waxu Cheikh Tidiane yi, Duratul Xaridati indi ko, sharhu Yaqutatil Farida, mooy ñu war a xam lan mooy wazifatu tajalli. Ndax Cheikh Tidiane def ne qutbul maktumu su ko Yàlla feeñoo ci benn xef, 100 000 feeñ, 100 000 feeñ, tajalli bu nekk, feeñ bu nekk, moom qutbul maktum balaa feeñ bi di jàll dana ko jox wazifaam, dana ko fay payam pour beneen tajalli mën a ñëw. Léegi lan mooy wazifatu tajalli? Mooy nga sant xéewal gala Yàlla defal pour mu dolli la. Ndax soo santee wazifa tajalli gi, Yàlla indil la beneen tajalli. Yàlla mu ne sama xéewal yi, boo sant rek ma yokkal la. Léegi nag yow xutbu gi na, xutbul maktuum, nan ngay joxe wazifatu tajalli bu nekk ci 100 000 tajalli ci benn xef pour yeneen 100 000 tajalli mën a ñëw ci beneen ñaareelu xef bi? Ndax Cheikhu Tidiane def ne wa fi lahzati thaniyati yatajalla lahu bi tajalliyatin yasiru jamiu ma taqaddama min attajalliyati juz'an min 100,000 juz'in min tajallin wahid. Mu ne ñaareelu xef bi dana def moom Yàlla dana defal xutbul maktuumu tajalli 100 000 tajalli, te 100 000 tajalli yu njëkk yi, 100 000 tajalli yu njëkk yi dañuy nekk benn xaaj ci biir 100 000 tajalli yi ñëw ci deuxième xef bi. Mu ne ñetteelu xef bi mu def ko, mu defal ko 100 000 tajalli, te 100 000 tajalli ñaar yu njëkk ya ci première bi ak deuxième bi dañuy mujj nekkaat benn tajalli ci biir 100 000 tajalli ci ñetteelu tajalli gi. Mu ne wa qis, da nga qiyaas ila ma la nihayata lahu wala hadda. Cheikh Tidiane moo ngi lay jox ne bàyyi ngi dox, man zaqaha yasiru sayral abadi yajnil maarifa bi faydi madadi. Bàyyi ne ku ko mos yasiru da ngay dox sayral abadi, mooy azwaaqul xaqi tabaraka wa taala. Moo tax Baye Ñas nee na li tarxam gariban aynuhu wa lisaanuhu wa azwaaquhu yaa xayra gawsin wa munfisi. Yàlla yërëmal ki nga xam ne garib la, tumaranke la, kenn xamu ko. Tumaranke mooy ku wàcc fuñ xamul, mooy ku wàcc foo xam ne kenn xamu ko, koo koy tumaranke. Moo tax yonent bi ne bada addiinu gariban wa sawfa yaudu gariban fa tuuba lil gurabaai. Ñu ne ko ya rasulallahi, man humul gurabaau? Mu ne alladina yuslihuna ma afsada annaasu min sunnati. Yonent bi ne diine gi dafa tàmbali di tumaranke, ndax bu njëkk ba soo daan wax laa ilaha illa Allah rek ñu faagaagal. Mu ne wa sawfa yaudu gariban, diine gi dana delluwaat di tumaranke. Mu ne fa tuuba lil guraba. Yonent bi ne ajana ñeel na tumaranke ya. Ñu ne ko yonent bi, ñen ñooy tumaranke ya? Mu ne alladina yuslihuna ma afsada annaasu min sunnati. Gaa yi nga xam ne la nit ñi yàqoon ci sama sunna moom lañ defaraat. Su ñëwee dañuy defaraat la gaa yi yàqoon ci sama sunna. Ci laa xam ne dëgg-dëgg algaribul kabirul akbar huwa cheikhul islam Alhaji Ibrahim Niass. Mooy tumaranke gu mag ci gën a màgg ci tumaranke yi mooy Baye Niass, ndax lam defar ci sunna amul benn doomu aadama ku ko defar. Waaw Mawlana, ngeen jéggal ñu, dañuy tënk wax bi rek, te xam naa kii Baye Lamine a ngi fi, dafa war a sànni ay kàddu balaa moo dem, ndax moo fi toogal Baba Lamine. Naam.
Alfayda FM.
Oustaz Babacar a ngi ni, Cheikh Babacar bu Alhaji Abdoulaye Niass, conférencier la, borom xam-xam la, alim la, teew na si jotaay gi. Te tamit kii nii nekk sama ndeyjoor muy Cheikh Ahmed Dame Ibnu Cheikh Ahmed Tijani moo ngi fii. Papa Cheikh moo ko yónni, jëlee ko ca Kaolack, dara indiwu ko lu dul lii. Démb la ma ko Papa Cheikh wax ci téléphone, ak yeneen sang yi ngi fi. Léegi damay gàttal wax bii, jox leen ñoom pour ñu yeewi leen, mooy ñu sànni ay kàddu pour ñu yeeweeku. Bu boobaa ñun ñu continuer suñuy mbir. Bismillah. Kon sëñ Babacar laa la bu daan.
Alfayda FM.
Am solo ak kawe ci ay ishaaraat rabbaani loo xam ne lii nii dëgg-dëgg jarul woon dagg daal jegatal, ndax lim doon nandal nit ñi mu jógee ko ci ay mëdët boobu nga xam ne Mawlaana Cheikh mi ngi wax naan du jógee ko lu may ci tëbbi jëmmam, waaye jëmmi tëbbam rek moo ko mën a dégg. Kon dañuy sànni ay baati sant Yàlla ci guddi gu tedd gi nga xam ne amuñ benn sikk ne jataay bi bokk na ci jataay yiw yi ci majlis xayri nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko diggaane di ko digle ne dafay kafaara lu tolloog 2000 junne ci jataay safaan yi. Waaleykum bi majalis xayri fa innaha tukaffiru alfay alfi majlis min majalisi suuy. Lii dañ Ci rafetlu, ñu ci am yaakaar bu rëy, ndax sang yi fi teew ak kilifa yi ak tamit dayoo xam-xam bi nga xam ne ñu ngi ko fi dégg sànq boobu ba léegi. Di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp te gën a yokk leer, te ñaanal Yàlla tamit Oustaz Ba, zaadahu llahu bastatan fi l ilmi wal jismi. Dëgg-dëgg jataay bi lépp matale na ba pare. Dañ doon ñëwoon pour teew fi rek barkeelu si, ñu woon ñàkk ñëw ndax ci kaw ndigal tamit suñ kilifa Cheikh Mouhamadul Amin nañu ñëw teew fi, waaye teewaay Cheikh Ahmed bi, Cheikh Ahmed Tidiane yi rek doyoon na sax, rawatina nag bi ko suñ wayjur bi tedd bi gën a taarale Seyda Aïchatu bint Cheikh al Islam, comme ni ko Oustaz waxee woon. Dëgg jataay bi daal lépp nuurun ala nuurin la. Yàlla na Yàlla barkel te nangul ñu yëngatu yi ak dal yi yëpp bi jaay Seydil Wujud. Di gàttal foofu ndax Oustaz continuer comme ni mu ko waxee, borom xam-xam ñoo fi teew. Oustaz Cheikh Ahmed bi, man xam naa ko fii ci biti, fii ci biir ci daara ji, waaye xam naa ko tamit ci biti Sénégal, ci liggéey yu mel nii rek ci la nekkoon. Bi liñ ko gisul yëpp, mu ngi woon ci yëngatu yu mel nii, dekk ci daawa, ci saaxatu daawa bi, ci taalif comme ni ko Oustaz waxee, ak ci ay irshadaat di jubal nit ñi. Dëgg-dëgg fu mu teew doy na dem sil te doy na ci ndaw, rawatina nag suñu wajur bu baax Cheikh al Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane yi yebal ko. Dëgg-dëgg lépp yiw la. Yal na Yàlla nangu te barkeel. Ñu ngi gàttal foofu, Oustaz. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alfayda FM, Alfayda FM.
Rajo bi ngeen doon xaar.